Ñun suñu société Sénégal dañu am problème mu xàmmee li nga moom ak li ñëpp bokk, ban sañ-sañ nga ci war a am. Mooy suñu principal problème. Mooy nga tax nga gis nit mu toog ci poste ba léegi du réaliser que ni salaire boobu ñu koy virer par weer moom la fi am. Milliard boobu muy dégg ci programme bi ñu koy doxal loo du pour moom. Da ngay gis heure bu remaniement amee, moo tax sàmm ne ñun sénégalais ñoo war a xam lan lañ bëgg. Nga gis ay nit yi kaas, lu ñuy kaas, ñu ne ñun waa dëkk sàngam amuñu ministre, ñun waa dëkk sàngam boolewuñu ci gouvernement bi. Comme si ñooñu nekk ci esprit wu nañ xool Sénégal gox bu ne nañ fa am ministre.
Waaye
Donte ni léegi-léegi dugg ci région boo xam ne la nga soxla ci ministre amu fa. Nooy def? Muy benn. Beneen bi ci des, Passeman, gis nga dëkk yi développé yëpp dafa am ñaar yoo xam moom lañ bokk ci dëkk boobu nga dem. Bi ci jiitu mooy boo fekkee doomu réew ma, réew maa leen gën a lu ñu mën a am. Xoolal Chine, chinois pour mu dem ci beneen dëkk sax soo moytu lu muy lekk sax da koy yóbbaale. Xoolal centenaire gi, ñaata at lañ fi def, mosoo gis soirée Youssou Ndour wala ba kenn nga seen fa chinois yi. Maanaam ba ci seen culture, fu ñu dem dañ koy yóbbaale.
Effectivement.
Boo leen fekkee ñuy centenaire gi ñuy reer, ay baguette la ñuy reere.
Waaw, ok.
Maanaam seen réew leen gën a fu ñu mën a am. Soo waxtaanee ak un américain. jàpp na ne Non.
Malgré ouverture d'esprit bi ñu am. Ni ñu jekkoo jamono.
Muy yéen.
Taxul ñu soppeeku.
Maanaam boo waxtaanee ak allemand, jàpp na ne ku dul allemand moo la gën. Gis nga Hitler, malgré rey yu bari yi ñu koy jiiñ, allemand yi ba léegi dañ ko bëgg ndax dañoo jàpp ne seen dëkk la doon défendre. Un américain noonu.
Identifié wu ci moom.
Trump lu muy wax American first, américain dañ cee adhéré de, parce que dañoo xam ne kii moom américain la.
Xanaa gisoo Trump de baax na sëñ Xaadim Nations Unies.
Waaw.
Xam nga wax discours bi yëpp, xam nga lan la? Yéen ñëpp tekku leen dara.
Du ngeen dara.
États-Unis mooy gën a mag.
kese Du ngeen dara.
Te nag
Du ngeen dara.
Discours bi yëpp loolu la.
Te nag xamalal la.
Bu jógee ci kii dal ci kii, ñëpp
xas leen.
Mais nag dafa bokk ci li Dafa bokk ci liy suqali réew mooy waa réew ma naw seen bopp.
xas ñëpp dem yoon.
Dañoo naw seen bopp dong de.
Estime de soi.
Loolu ñoom ñëpp ko bokk, pays développé. Xam nga beneen bi ban la? Mooy ñuy yi ñuy débat nii ñun. Ñoom romb nañ ko bu yàgg. Mës ngaa jàpp France 24 wala nga jàpp TV5 wala CNN ñuy waxtaan ci ministre bu rapport jàpp ñu koy werante? Romb nañ loolu. Sarkozy ba ki dem lañ ko condamné.
Waaw, 5 ans.
Da ngaa dégg français yi taal ci pëna? Ban français nga dégg mu taal pëna wala mu manifester ndax peine bi ñu dóor Sarkozy?
Faalewuñu ko sax.
Lijjanti wuñu ko.
Fan la ñu jaar ba loolu banal ci ñoom?
Xam fa la ñu jaar? Mooy yoon di def yoon te ñey incarné yoon di def yoon. Passement bis bu ma la porté woon plainte, ñu dem gendarmerie Yoff foire bii.
Nee na nga jël beneen exemple.
Xoolal, ñu dem gendarmerie foire bii.
Kii Suñu sëriñ la kat def.
Nga ne yónni ci gendarmerie, gis commissaire mu doon ko xam yéen a bokkoon classe. Li nga njëkk a def sa xel mooy fii moom doo fi toog.
Waaw.
Donte ne yaa tooñ. Tubaab bi gën ñu ñoo jub de, ñoo ñu gën a dëng fuuf. Bañ nekk bu ñu def seen dëng te dañuy génn seen dëkk, parce que xam nañu bu yoon tegoo sa kaw kenn du la yërëm.
Dëgg la.
Xam nga ko yow dina làmbi soog yow, waaye bu yoon daanoo mu def ko ba nga naan xanaa du moom la woon.
Pikine mos nañu am benn commissaire, xëy na ñu dëkk Pikine dinañ xam ne may wax. Mi ngi tuddoon Njere Sène. Comment léegi fan la nekk? Mais Oustaz Mbacke, dañu mës a am suñu benn booy bu am kaa, ñu dem di ko lijjanti, moom toog ci bureau nekkate li ñuy waxtaan yëpp. Ñu ñuy xel ataaya. Tàppel na booy bu yàgg. Biñ génnee ñun ca ngoon nga jàpp ne ñun dañuy ñëw rek la affaire bi.
Affaire bi
jël booy bu ñibbi. Dañoo ñu fekk ñu defeere ko. Sama benn waay naan non, ki ñu doon waxtaanal léegi du moo defeere booy bi.
Daf liggéey.
Maanaam ñun dafa suñu société moo feebar. Te nag li gën a grave suñu feebar, ñu dañoo jàpp ni dañoo soj, nekk dañoo cancer. Ay feebar yu doy waar doy waar. Sénégalais bu def Europe 10 ans, bu ñëwee fi du fi mën a toog.
Dëgg la.
Parce que tellement dañuy nekk ci ñu ci ay pratiques yoo xam ni ba pare bëgg a décoller. Mënta ne. Réew moo xam ne bu nit détourné mën naa tëdd un an génn. Te nag suñuy loi ma yóbbante waale la ko ci président.
Waaw, président assemblée.
Vol de bétail crime la.
Waaw, dañ ko
Maanaam Mor Ndiaye su demee Seras sàcc benn bëy, dañ koy tëj entre 5 ans ba 10 ans.
Crime la.
Monsieur Ndiaye ministre bu détourné 10 milliards mën naa tëdd atu kaso génn dem yoonam.
Ndax délit la.
Ndax délit la, délit. Li logique na. Sénégal kon këpp këpp sàcc bëy gën a garaaw dëpp milliard.
Boobu sax peine de mort la waroon doon moom. Détourné milliard moom warut a doon sax.
Te nag Oustaz soxna
Moom boobu dañ laa war a rey.
Waaw, parce que am na réew yoo xam dañ lay exécuter.
Oui.
Exécution la.
Ministre japonais de l'énergie. Courant coupé 2 minutes. Il a fallu mu dem ci télé ba présenter ay excuses publiques, di jégalu askan wi ndax courant bi coupé 2 minutes.
Foofu la ñu war a àgg.
Ñun fii, ministre yor alalu askan wi, journaliste posé ko question, mu ne ko boo ci delluwaatee ma porté la plainte. Léegi xoolal diggante ñaari. Kañ ngay dab ñële? Ñu baal ma ci kàddu gi may waaj a wax nag, ci ku ko déggul mën naa ñaaw ci yow. Dëkk développé yi, liñ ñu rawee moo ëpp fuuf ñun li ñu rawee golo yi ci àll bi. Lu leer laa la wax. Ñi dëkk extérieur nañ mën nañ ma doy seede. Ñun Sénégalais, li ñu ñemee def ci réew mii nii nii nii, ñee ñu tuddee golo, bu ñu dëkkoon fi loolu la ñuy def: ay saw ci mbedd, naan ci kaas sànni, dawal ci digg tali bi, freiné, looy jënd nga ne café sa ginnaaw, klaxonné nga saaga ko ndey. Yëfi nit la. Nañ waxante dëgg rek, réew muy lii di dox, kañ lay dox, kañ lay développé? Nit ñu dénk ko ministère wala direction lu toll ni Cour des comptes ñëw saytu la mu yoroon ni nangami milliard xamatuñ fu mu jaar, juge convoqué ko, ay nit génn taal pneu ndax lan moo may xaru Tabaski daaw. Te ñu bëgg a développé. Nit yor nguur 12 at, problème yaa ngi fi fekkoon moom nga fi bàyyi, nit wuutoo matul at nga wàcc ni du fi liggéeyee parce que lan jekkatoo. Nit toog, nit bind la ci ministère, ngay fayee ko xaalis boo xam ne leer na liggéeyoo ko, toog sa kër ñu lay viréel xaalis boo xam ne liggéeyoo ko, doo sax émerger. Nguur gi changé, ñu dagg loolu, nga ne dëkk bi xaalis circulé tul, ñii arrangé wuñ ma, kon duñ fi gouverner. Ba bëgg dëkk bi développé du dem. Gis nga attitude yi ñu yor passement, feek ñu ngi koy yor diggante feek bis penc ci taxaw, développement xaju fi.
Pour yow dafa am kuy tirer les ficelles.
Xam nga kan mooy tirer les ficelles?
Ku bëggul mbir yi, waaw. Jaar yoon.
Dafa am loo xam ne dama la nëbb de, yàquwul ci biti, ci biir kër yi la yàqoo. Avant année 2000 dafa am benn baat bu ma daan dégg mag ñi di ko wax, ñu naan ci maam Cheikh Fall lañ ko nangoo, mooy ñaq jariñu. Mais boo seetloo diggante 20 ans yi mujj yi, Pa Ousmane, baat boobu li nga koy dégg bareetul de. Xam lan ngay dégg? Xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Moo dugal Sénégalais ci guerre bi Omar Diop mii di wax léegi.
La corruption.
Corruption mooy principal problème mu Sénégal. Te nag maître Bamba ne dañuy def ay enquête. Ba fa muy mujj di nga dégg ñu naan diw la jox temps moo tax mu dem. Toog naa fi démb ne la ku ñuy jiñ 21 milliards, bari na bunt yooyu jub day ubbeeku, amaana sax doo fekk bunt. Pa Ousmane, Sénégal mooy réew moo xam ne même boo amee rendez-vous hôpital, li ngay njëkk a lijjanti mooy ndax xam naa fa kenn. Parce que da ngay jàpp boo fa xamul kenn, boo demee da ngay sonn.
Dëgg la.
Te nag dina gën a sori, yemul foofu de. Bari na kilifa goy soxla, soo yoree di nga ko gis. Te nag dafa am loo xam ne buñ ko bëggee faj, foog ñu dur ci baaraam. Bari na taalibe bu dem kër sëriñam, yendu ca saal ba, ñu naa ko sëñ bi fatu na. Fi mu toog mu gis nit ku ñuy wiiral ca ginnaaw parce que addiyaam enveloppe kaki la. Maanaam li yàqu ci réew mi, bu ñu ko doon waxtaanee fii, da ngay yaakaar ni sax dañ koo créé.
Da ngay fekk si Ousmane Sonko mu la wax ne finalement dafa mel ni on a une société corruptogène, maanaam as dafa def.
Gis nga
Dañ ñu ko mooñaale finalement.
Parce que xam nga lu tax?
Te lu garaaw a garaaw.
Parce que ñun fañ teg xaalis mooy suñ problème.
Day yàq société.
Fa ñu xaalis toll. Te nag dañoo dem ba léegi li gën a garaaw ci Sénégal mooy xaalis moom amatul xet.
Waaw, amul xet.
Lu mu mën a mel na bari.
Dignité, dignité, dignité.
Moo tax outil.
Mais xaalis wuy.
Oustaz wax na ko léegi. Maanaam ma daaneel foofu. Outil sax seetatuñ ko. Mooy waaj bu dee yor na seen yoon ci nu mu def ba yor. Bu ñëwee dañ koy màggal.
Mais
Te nag nit moo bëgg daraja.
Waa, mais reddition des comptes bi, su dee option nguur gi mooy remplir les caisses de l'État, mais Khadim, fi ñu ci toll nii, xanaa war nañu mën am une idée pour ñu xam.
Waaw.
Depuis bi ñu tàmbalee wooru géeg yooyu. C'est vrai que ni defoon nañu benn.
Déedéet, man nag c'est 15 milliards.
Amoon na benn Benn bilan bu ñu defoon.
15 milliards.
Mais ay saisie lañ ñu doon wax. Saisie, cela ne veut pas dire que ba tey mu ngi ci keesu état. Mën naa xëy suba delluwaat. Mais faaw ñu wax ñu ñaata.
Amar wax na la léegi ni la privilège de juridiction àndu ci. Man bi ma gën a bañ cautionnement ci la bokk. Xamul tax Pa Ousmane Mor ma jëlati Mor Ndiaye. Mor Ndiaye 2019 dañ ko jiñ détournement 10 milliards, ñu ngi ci 2025, 6 ans après ñu convoqué ko, mu ñëw ni seen 10 milliards a ngi nii. Ñu ne ko demal toog en attendant ñu yegg te du yegg. Léegi di diggante 6 ans yi, 10 milliards la mu jur anam.
Ah, loolu leneen la.
CDC lañ.
Am déet.
Ah.
Yaa ngi nag ci discours président, li ma posé wax ko ci woon dama ci laal rek.
Maa ngi ci ñëw.
Ah non, yaa ngi ko laaj.
Bàyyi ko mu dinaa ci ñëw. Xaar déedéet, bëgguma nga barkeelu ci as tuut, damaa bëgg nga jël si sa temps. Xaar ma Fatou Bac si, waaw, même ci rempli caisse de l'état bi.
Non, daf doon wax ni dafa am benn problème sociétal bu mu laal rek, benn exemple laa ci joxe.
Bëgg naa mooy Corruptogène.
Non, ci manque, maanaam société bi ni mu yàqoo. Xam nga société bala nga koy tabax, wala ay pont ak ay hôpitaux ak école, nit ngay njëkk a tabax. Loolu suñu mag ñi ñoo ko comprendre woon. Moo taxoon ñu def tarbiya.
Yaa ngi anticiper nag.
Waaw, loolu beneen kii.